Dugg porte waru faa jaar dana ko jàpp. Lu jaar ci suuf si ci frontière yi dana ko jàpp. Très bien, douane teg leen fi ngeen teg seen tànk foofu. Gars yi jub jubal jubbanti, waa douane de ci loolu lañ nekk. Barki démb jàpp nañ 30 kilos cocaïne, barki démb jàppaan nañ 33 cocaïne, kilo cocaïne. Bàyyi leen dorog bi ngeen lànk, douane a ngi fi de. Douane moom wax dëgg Yàlla gàcce ngalaamaa yéen. Léegi dorog manqué ci réew mi insha Allahu rabbi, ndax fii ngeen ko kalfe la. 30 kilos yi cocaïne yi barki démb bi ma ko laajtee 2 milliards et quelques millions la. Waaye ilaha illallah, jërë ngeen jëfe waa douane, fi ngeen ko kalfe la de. Xam nga nguurug Jomaay li tax mu neex, douane dañuy njëkkante, dañuy concours. Gendarmerie na maay dàq jàpp, douane na maay dàq jàpp, police na maay dàq jàpp, ministre yi di concours. Loolu nguurug Jomaay rek ngeen ko gis ak président Ousmane Sonko. Bu njëkk daawoo dégg dara, lépp silence la daan doon. Léegi nag douane a ngi ngoy 100%. Lu dugg porte waru faa jaar dana ko jàpp, lu jaar ci suuf si ci frontière yi dana ko jàpp. Très bien, douane teg leen fi ngeen teg seen tànk foofu.